Aleykum wa rahmatulah. Jëwriñ Jibi Jaañ, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Xam ne yow yaay jëwriñ waa Ahlu Xasida fii ci Ngaay, te ku ne xam na ne bis bi nga xam ne moom la ñu màggal fii ci Ngaay muy premier safar, waa Ahlu Xasida Ngaay gépp di ko ànd ak waa kuréel Kennal Borom Touba. Ana woote bi nga xam ne waa Ahlu Xasida wuy si nañ ko, ana sëñ Jibi, bi nga yëgsee ban yëg-yëg nga am ci liggéey bi?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokku taalibe yi xam ne ñu ngi seetaan ñëpp waa Xidma TV, di ko sant, di ko gërëm nag ci disponibilité bi ak ci nii nga xam ne noonu lay dëkkalee donga yi, jaar-jaari sëriñ bi, lii di xasida yi, lii di waxtaani sëriñ bi, lii lépp lu jëm ci sëriñ bi rek. Kon ñu ngi sant bu baax a baax waa Xidma TV. Ñaareel bi mooy di santaat Sëriñ Tuubaa ci bisam bii nga xam ne moom mooy benn fanu safar. Sant gi nag am na fu mu tàmbalee waaye mu fu mu yem, rawatina donga yi xam ne ñoo taxawul liggéey bi. Ñi ci jiitu mooy waa Kennal Borom Tuubaa gi. Ñoom seen sant dama naan leen Sëñ Tuubaa rek la leen di bàyyi, ndax Sëñ Tuubaa rek moo attan li ñuy def. Waaye initier benn mbir moo xam si donga yi xam si tey ñooy gàppalu nekk ci xasida, tey kenn waruñu cee jiitu. Buñ demee nag ba Kennal Borom Tuubaa gi ñëw taxawal loolu, fekk ci waa ëhlu xasida yëpp, kon sant la mënu ko weesu. Ba nu dugg see rek gis nañ fi tawfeex yoo xam si kéemaan la, gis nañ ci pësteef yoo xam si lenn képp la ci donga yi gàppalu toog jublu penku, fas yéene sant tele Serigne Touba ci bisam bi, di ko tàmbalee nag ci premier safar, ndax ndigal dafa tàmbalee ci Sëñ Muntaxa Mbàkke, Cheikh Mouhamadou Muntaxa Mbàkke, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak ñi mu àndal liggéey bi Sëñ Touba bi yëpp ak dongo yëpp, ndax lii ñuy def nii moom moo ko njëkk a woote ci Touba, jox ci ndigal Sëñ Youssou Diop ni ko li ko tàmbalee ci benn pano safar nañ koy dundal, di ko dundal ba bisu màggal ga, ànd ko gunge ko ba mu yegg. Kon ci loolu lay taas ñun waa dëkk bi, waa Ngaye Mékhé, xam ni loolee nga xam Sëñ Muntaxa da ko woote foofu, daa mel ni ñu ne dañ ciy war a bay suñu wàll. Moo tax ñu defee ko nii ñu ko def, ànd ko waa Kennal Borom Tuubaa gi. Waaye wax dëgg Yàlla, bi ñu fi ñëwee ñi gis nañ fi pas-pas yoo xam si ak bëgg Sëñ Tuubaa gën a dolli ko ak teewlu gi ak lépp rek gis nañ ko. Kon ñu ngi ñaan di sant bu baax a baax a mag. Wax dëgg Yàlla, xol yi ñoo fees ba xamuñ sax lu ñuy wax, dañoo fekk sax bette gi moo am, betteel gi sax moo ci amit ñaareel ba, waaye lu mën a xewit sant nañ Sëñ Tuubaa ci jataay bu baax a baax a baax. Tawfeex nag yokkute la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ana chaîne bi di Xidma TV, yan kàddu ngay wax ci ñoom?
Waaw, chaîne bi moom waxoon naa ko sama njaat benn wax, ñoom wax dëgg Yàlla, ñoom li ma waxoon ci ñeer laa lay wax, dañ leen di bàyyi ak Sëñ Tuubaa rek. Ñoom seen yitte yëpp mooy rek lu dégtal liggéeyub sëriñ bi, te loolu dara gënu ko màgg, fexe ba murid yi gindiku Sëñ Tuubaa, te muy chaîne bii muy def, chaîne bii naan loolu rek moo ko tax a jóg, fexe ba murid yëpp gindiku Sëñ Tuubaa. Kon ñoom lii gindee Sëñ Tuubaa, ñoom dañ cee yore wàll woo xam si tey daa mel ni Sëñ Tuubaa lañ ciy liggéeyal ci wàll woowu. Kon ñi ngi sant bu baax a baax, di wax murid yëpp nag nañu fexe ba ci abonné ak di ko teewlu, di ko suivre, ndax seen yitte yëpp mooy lu tiital liggéeyub sëriñ bi rek, mooy seen yitte, tasaare liggéeyub Sëñ Tuubaa rek mooy seen yitte. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal ci màggu sëriñ bi nag mu kattanal leen dem ba def chaîne bii nag, def ko ay télévision yoo xam si murid yëpp dañ koy safoo te di ko ndamoo. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf sëñ bi, sant nañ baax a baax a baax.
بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.